Dalee nag jàmm ci Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na fépp ci Sénégal. Bisimila ci xibaar yi. Bokk na li ci gën a fës, njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, ni ki suba nag xam nga ci la ñuy amal lépp loo xam ne ñu ngi koy fas yéene am nag ci Sénégal, muy seen référentiel économique. Ni ki démb nag dafa daje woon ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, ñaax leen bu baax a baax, daal di leen xamal tamit ne leen képp koo xam ne def na naka sudul noonu, nguur gi du jël responsabilité am. Ay kàddu yu xam ne yu am solo moom la yëkkati janoog ñoom, daal leen koy wax, ndax nag jàpp nañ loo xam ne suñ ko fi defee askan wi dootu leen wekk, te gis nañ ñoom fi ñu jaar ba yegsi ci nguur gi. Leneen ci xibaar, fële ca diwaanu Thiès, Fulum lañ koy wax, di ab bërëb boo xam ne daal lépp la ñàkk. Askan wa naqar ak tiis ak mitit la ñuy daj suñuy dem fu ne, amuñu yoon yu baax, dëkk ya daal yàqu nañu. Yoon ya tamit li ko gën a yàq moo nekk ndoxu taw yi, ni nga xam ne noonu la ñuy def di dem ci àll bi. Leneen loo xam ne jàpp nañ ko ci diwaanu Ndar la, foofu lu tollook 20 ci ay commune bi bokk moomeel, ñoom jamono ji daal ñoom taxaw nañu témm daal ngir mën a xeex bu baax a baax lépp loo xam ne jafe-jafe la, ñoom ñu mun koo saafaral seen bopp, ndax gis nañ ne lépp ay urgence la, te métit métti yi mu ngi gën a tar ca gox ya. Ca diwaanu Vélingara lañ fa seetlu moom moo nekk wàllu cancer du sein yi nekk na loo xam ne doy waar. Ñenn ñi daal nekk ci wàllu kër docteur yi jàpp nañ ni li ñuy utiliser ci pesticide ak yeneen yu nu mel ci wàllu mbay mi bokk na li nga xam ne daal mooy gën a indi jafe-jafe. Mbokk yi, lii tënk la ci xibaar yi, bu ngeen taaxeloo tuuti ñu faram fàcc. Dalee nag jàmm ci xibaaru bëccëg bi. Liñ ci gën a fës, maa ngi leen ko doon wax, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb nag dafa dajeek membre gouvernement bi ci teewaayu premier ministre Ousmane Sonko, mu dem waxtaan ak ñoom ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu li ñuy liggéey. Jàpp nañu lépp loo xam ne lu baax la dañ ko war a fësal, te tamit danoo war a ànd jàppalante ci dëgg. Waaye képp koo xam ne wéet na ci sa bureau def lu la neex, bu boobaa yow rek yaa koy góobe, te lu waay góobe nag gar ko. Moom Bassirou Diomaye Faye mu ngi ko dem wax gannaaw ba nga xam ne ñu ngi waajal seen ndaje mu mag bi ñu fas yéene amal ni kii suba, wax ci naka la ñuy fas yéene doxalee ci réew mi. Ñu teewlu président de la République.
Devons être irréprochables.
Danoo war a nekk ñoo xam ne duñu am lenn loo xam ne dinañu ko sikkee. Bu dee nag ñun gouvernement bi danoo jàdd yoon, askan wi dootuñu leen mënatee saf te dootuñu leen mënatee wax dara ba ñu dégg ko wala ñu leen di mobiliser. Kon nag fi mu toll nii, nañu fàttaliku bu baax a baax fi ñu jaar ba yegsi fii ci nguur gi. Premier ministre mu ngi koy wax léegi, programme dañ koy défendre, ay jëf dañ koy wone. Gouvernement bi nag danoo war a jàppale ci seen biir ci dëgg nag. Bu dee kenn ci ñun nag en toute responsabilité xam tamit li muy def, dugg ci bureau moom kese daal di jàdd yoon wi nga xam ne moom la ñu teg, bu boobaa nag yoonu gouvernement bi du ci nekk, du am benn solidarité, ndax loolu du suñu rôle. Kon ñun ñëpp ñun ñoo war a xam nag képp koo xam ne def nga sa choix, choix boobu nag na nga ko assumer bu baax a baax, waaye nag kenn ci nguur gi du ko jël di ko yenoo. Naam dinañu métti lool ndax gouvernement bi yépp la ñuy attaqué, waaye nag dinañ xamal Sénégalais yi li nga xam ne moom la ñu fekk ci place yi nga xam ne moom la ñu dénk, te ku ci ne nag nga jël sa responsabilité daal di liggéey ba li nga xam ne amoon na fi mu daal di woon ni.
Travailler à empêcher durablement que ce même schéma ne puisse se reproduire.
Mu nekkoon noonu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu jëlee li nu mel ci sunuy naataango yu télévision nationale. Moom la ñu waroon a tàmbali di xibaar bu tiis boo xam ne dab nañu, muy faatu ko koo xam ne sunu consoeur lañ koy mën a wax, di Issa Dior Sall. Moom nag mu ngi nekkoon ci Sud FM, di directrice bu rajo Mbour FM. Moom nag di ñaan Yàlla nag xaare ko àjjana. Ni ki tey ci suba la wuy ji boroomam. Groupe Futurs Médias ci sama kàddu di ko jaale njabootam, di ko jaale tamit groupe Sud Communication, sunu naataango boobu. Maa ngi leen ko dem wax, Fulum nag ab dëkk la boo xam ne mu ngi nekk ci commune bu Morolan. Moom nag askan wa fa nekk jafe-jafe yu métti la ñuy am, yoon yëpp yàqu nañ, ndoxu taw yi nga xam ne ñoom ñoo fay aw ñoo ko gën a yàqu, ak tamit mbay meek leneen lu nu mel, ngir ñu yóbbu seen i mbir rek lu nu mel daal nekk na lu métti. Ñu interpellé gouverneur bu Thiès ci jafe-jafe yu ñu am. Ñu daje woon nag Cheikh Anta Diop ak Sey Latir, ñu teew.
Dëkk bi ba dangay dugg ci dëkk bi, ay xulub, ay pax yu rëy ngay gis. Fii tali bi kenn mënu fee jaar ba dugg ci Fulum.
Di ab dëkk bu mag nekk fii ci commune bu Mont-Rolland.
Kamb bu toll nii, parce que tey jii sunu jakarta yëpp yàqu nanu, sunu sareet yi yàqu nanu, sunu oto yi yàqu nanu. Bu tawoon fi ñu toll nii, dinañu toog pendant 2 jours, 3 jours, benn activité du dox ci dëkk bi. Ku feebar aussi doo am fooy jaar. Xulub la bu yaatu boo xam ni vraiment ñun jéem nañ ci suñuy pexe yëpp, di ñaan autorités yi dimbali ñu ci yoon bi. Fulum ak ñaari accès la am, mooy bii dem Pout ak bi nga xam ne bi ci ngeen jaar léegi dem Morolan. Am na ci jigéen ñu avorté ci kaw sareet, am na ci même des morts, am na fi ay feebar yoo xam ne ci kaw sareet yi la ñu dee, parce que yoon bii nga gis ne jàkkaarloog moom kuñ ci yëpp malade.
Ndax su tawee nawet, bu nawet bi ndox baree ndox, pour ñëw fi sax problème lay doon. Gis ngeen yoon bi nu mu demee diggante Morolan Fulum, yoon bi baaxul, diggante Fulum Pout, yoon bi baaxul.
Nee nañ li leen gën a metti bokk na ci latérite bi nga xamante ne ñu ngi koy gas fii ci Fulum, di ko yóbbu di ko defare tali PUDC yi wala autoroute bi jógee Ndakaaru dem Saint-Louis, te ñoom nee nañ mënuñu leen defal ab tali.
Parce que fii ñu ngi fiy tibb latérite di koy yóbbu feneen, di fa defar ay yeneen yoon, bàyyi yoon bi nga xam ne mooy Fulum.
Nee nañ dëkk bii de daanaka góor ñi, xale yi, ñoom ñëpp ci wàllu mbay ak càmm la ñuy yëngu.
Moo tax nag ñu koy lancer appel, monsieur le président, na gëstu waa Fulum, ndax ñun kat ay baykat lañu. Te Fulum nekk na dëkk boo xam ne muy produire plus de 30 000 tonnes soble. Kon yaakaar naa ñooñu soxla nañu yoon.
Nee nañu buntu bu nekk fëgg nañ ko, du kenn ku leen ci tontu.
Bu ñu jógee diwaanu Thiès, ñu dem bët gànnaar bu Ndakaaru. Foofu nag 20 ci ay bokk moomeel di commune nag ñoo dajale seen doole. La ñu bëgg moo nekk nag ñoom it dugal seen loxo ci jafe-jafe yi seen askan di dundee nag, problème yi nga xam ne ñoom ñoo gën a doy waar te waa bët gànnaar gi di ko jànkonteel, wàllu njàng mi, wér-gu-yaram ak lu jëm ci inondation jaaxal leen. Ñoom fësee nañ cee taxaw am ci lu am solo ñu def ko. Ñu dem ba diwaanu Ndar Géej ak li ko wër, fekk Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Développement communautaire, projet de résilience et de développement communautaire de la vallée du fleuve Sénégal daal nañuy xaatim ay convention jëmale ko ci 20 ci ay communes yi nekk ci diwaan Ndar Géej. Communes yu ni mel tey jii daañu mën a taxawal ay projet ngir mën a xeex lépp lu jëm ci wàllu changement climatique bi, waaye tamit seeni gox yi ñu nekk jafe-jafe yi fa am ñu daal cay wàllu askan wi.
Dem si communauté, dem partager ak ñoom benaan ñun lii lañ soxla, lii lañ war a réaliser suñ biir commune yi. Loolu bu mu amee ba pare nag, il fallait ñu signer protocole, si protocole bi pour mun leen permettre ñoom ñu mun a commencer liggéey bi.
Jamono ji changement climatique bi, rawatina ndoxum taw bi, daal di sonal bu baax a baax askan bi nekk ci bët gànnaaru réew mi. Lii mën na may maire yi ñu daal ciy taxaw ngir fii ak ay at jafe-jafe bu du mel daal leen mën a dëddu.
Changement climatique dafa indi lu bëri loo xam ne tey dafay indi ay jafe-jafe si biir commune yi. Ñëpp gis nañu Matam, lu xew Matam si affaire inondation. Ñëpp gis nañu lu xew feneen ak feneen si affaire inondation. Mais malgré tout, gis nga ni communauté yi ñi ngi foofu, ñu ngi résister toujours malgré inondation yi, malgré école yoo xam ne day yàqu, santé yoo xam ne day yàqu, population yaa ngi foofu toujours. Donc ñooñu, il faut que nit ñi dimbali leen.
Ñoom maire yi nekk ci région bu Saint-Louis daal di koy rafetlu, jàpp nag ni tey jilee daanu gën a mën a taxaw ci wàllu jafe-jafe askan bi ngir mën ko saafara.
Pour di defar ay jumtuwaay yi nga xamee ne yii ci population bi lay jëm, lu jëm ci mbirum école, lu jëm ci mbirum wërgu yaram, lu jëm donc ci changement climatique ak yu bari yu mel noonu. Donc yaakaar naa lu am solo la.
20 communes yu nekk ci diwaan Ndar Géej, projet yi nga xamante ne tànn nañ ko, état bu Sénégal ak Banque mondiale daanu taxaw ngir mën leen ci jàppale.
Ñi ñoom dañoo génn mooy askan bu Njolofeen Barabu. Ñoom nag ab village la boo xam ne mu ngi nekk ci commune bu Boggal. Ñoom nag daanaka li leen métti moo nekk seen dëkk ba dafa tëju lool. Jamono ji nag ñàkk nañu lépp, muy ambulance, wàllu courant, réseau téléphonique ak yeneen yu nu mel. Pont ba nga xam ne sax moo dem dox seen diggante dëkk ba dafa yàqu-yàqu bu doy waar. Askan wa nag lu ñu bëgg ci njiit yi mooy ñu ñëw daal di leen jàppale ci jamono ji nga xam ne jafe-jafe yi bëri na te xamuñ nu ñu def ba saafara ko. Bakary Konté ci image yi, xaali jàmme dem nañ seeti askan week seen i jafe-jafe.
De production yëpp yi jëm ci Njolofeen Burabu benn baaxu si. Loolu nag tax na ba ñu am ay jafe-jafe pour amal évacuation sanitaire yi. Conséquence, jigéen yi faatu ak ndaw yi bëri na lool ci at yi.
Mais yoon bi moo ñu gën a soxal, parce que tey yoon amul moo tax du ñu mën a am ambulance. Yoon amul moo tax suñuy malade dañuy am ay gàllankoor, ay jafe-jafe ba si sax faat bakken, parce que du ñu mën a jot yoon bi. Tey ambulance bi ñu soxlayee, bu ñu amee urgence nu mu mënti toll, ambulance bi du dugg si, rawatina nawet bi. Ci tali bu xonk bi lay taxaw xaar la yow nga jéem a wut pexe, sareet wala moto wala sax trois roues yi pour teg ci malade bi. Urgence bi nu mu mënti toll, muy tuur deret, mu lu mu mënti doon, nga teg malade bi ci charrette, ñëpp di ko xool, wala ci trois cycles pour mu mun a dem ci rang-rang bi, ambulance bi mun ko jël. Dañuy bëgg a ñëw gaa, mais du ñu am lu leen andi, parce que charrette sax pour mu ñëw day jafe. Donc bu nekkee guddi la matu bi ñëw, femme bi Dañuy préférer moom mu toog seen waa kër, mu toog foofu mu matu. Faat am na ci, am naa ko benn yoon, ñaari yoon, te dañuy ñaan vraiment mu yem fa.
Njolofeen ji ñaawlu tamit ñàkkum courant.
Wàllum courant bi moom la ñuy gën a joytu, wàllu courant bi moom la ñuy gën a joytu. Suñu dëkk bi presque ay at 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 ñu ngi fii, ñun dañuy joytu ay courant. Duñu gis autorité, fu ñuy gisee autorité voté bu jotee lañ koy gisee. Dañuy ñëw parce que ñoom ñoo ñu soxla, suñu électeur lañ soxla. Bu ñu waxee nawet, c'est-à-dire ñun dañuy tëju ci dëkk yeneen dëkk yi. Bu ñu waxee nawet dañuy tëju ci yeneen dëkk yi, du ñu mën a génn. Booy génne dëkk bi, li nga war a génnee quatre parties, benn baaxu ci, amul benn bu mën a bu noo gën a, c'est-à-dire les routes sont impraticables, dara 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 da ko.
Population yi nekk fii ci Njolofeen Bourabou, lu ñu bëgg nag mooy nouvelle autorité yi daal di leen jàppale, jénnee leen ci pax bu ñu nekk.
Ubbite l'école bi nga xam ne ci la ñu nekk nag fële ca CROUS bu Bambey, maanaam ci université ba foofu nag, koppar yu bëri la ñu amel. Kenn ci ñi nga xam ne ñoo ñor restaurant yi toll na ci 3 milliards. Fi mu toll ni nag, directeur bi moom jamono ji mu ngi def lu ne ngir nag rentrée bi mu daal di jaar yoon. Ci loolu nag, feuille de route bu bees bi, professeur Aliou Sène daal nay teg bu baax a baax mbir yi ngir ab plateau technique bu am solo ak service médical ak soins yoo xam ne dina mën a taxaw dimbali leen foofu ca diwaanu Bambey. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllu caada ak sport tamit dinañ ko gën a taxawu. Ñu dem fekk fa Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Maa ngi souhaiter la bienvenue étudiants yi, étudiants université Alioune Diop de Bambey, pour ubbite bi ñu ñaan Yàlla ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, ñu génn alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu mooy wooteb directeur CROUS bu Bambey bi jëmale ko ci ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci université Alioune Diop bu Bambey. Am na jafe-jafe xaalis naam, wante Alioune Sène ak ay équipe am nee nañ fexe nañ ba université bi delluwaat bees.
Salaire université amul. Instant bi may wax ak yow, man fayeeku guma université yi, ñëpp ñuy liggéey si université yi. Xanaa peut-être fii ba ngoon, incha Allah, ñaan nañu Yàlla après ñoom ku nekk am salaire, ale am salaire am. Malgré tout, ñi bëri xamuñ ko parce que dañu gis université ñu ngi def fi liggéey bu am solo, mais parce que ñoom dañu accepter que ñu développer, ñu jël difficulté yooyu noonu, ñu convertir difficulté yooyu en atout, en force.
Centre des œuvres sociales bu université Alioune Diop bu Bambey ne li ko soxal fu mu ne nii mooy fexe ba fi barab bu fajukaay yu nga xam ne moo nekk ci université bi mu am matériel bu doy, te tamit ñu mën a am fu ñuy defee tàggat yaram ak lépp lu jëm ci cosaan ak aada pour ndongo yi.
Service médical bi, nañ la ñu def ak ministère bi pour yokk service médical bi, am plateau bi nga xamante ne waxuma la sax étudiants yi, mais population locale bi dinañ mën a ñëw di faju. Di ci wàllu cosaan ak aar gis nañu, c'est vrai, am na stade yi nekk fii, ainsi de suite, sax bu pour wan rek ñun fu ñu teg.
Lu ci mënti xew diggante étudiants yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore CROUS bu Bambey bi, fu mu nekk nii mel na ni relation yi tax na lool.
Noo ko noonu, Babacar Diouf di la jaajëfal bu baax a baax. Leneen ci xibaar bokk na ca diwaanu Vélingara, ni nga xam ne noonu la ñu utiliser lu jëm ci pesticides yi, maanaam produits chimiques yi nga xam ne moom lañ jël jëmale ko ci wàllu mbay mi. Loolu nag nekk na lu doy waar. Techniciens yi yor wàllu wér-gu-yaram jàpp nañ ne loolu daal indi na ay jafe-jafe ci wàllu feebar yu bëree bëri, jëm na ci wàllu cancer ak mois d'octobre rose bi nga xam ne ci la ñu nekk jamono ji di ci def lu am solo, ñu sensibiliser ci nag ci risques yi nga xam ne moom lay am di jëfandikoo produit yooyu nga xam ne mën naa faat nit ñi. Ñu dem ba diwaanu Vélingara fekk fa Abdoulaye Diallo.
Am doole lool ca département bu Vélingara, loolu tax na jàngoro yu bëri di fa dal askan wa. Ca yooyu jàngoro mën nañ si lim cancer du sein ak bu col de l'utérus.
Les produits chimiques et les produits et les pesticides sont en train de faire des ravages. Feebar yooyu ñu joxe yëpp, ñuy wax yëpp, loolu koy joxe. Bay bi gaaw na, di nga am loo lekk, mais est-ce que li ngay lekk baax na? Donc produit pesticide yooyu dafa am lu bëri loo xam ne si da koy def ci nit ñi. Jigéen ñi ay groupement nga xam yor nañ ay tool, yoo ci seen kër yi ay tool, bu ñuy bay ñu utiliser bàyyi produit pesticides yi, parce que day joxe jàngoro yooyu mel ne cancer du sein, cancer du col de l'utérus ak yeneen xeet feebar yoo xam ne si mi ngi yóbbu jigéen ñi.
Mode de vie bu ñu bëri ci askan wi mun naa waral yile jàngoro.
Accentuer la sensibilisation pour diminuer le risque du cancer du sein et pour cela aussi il faut adapter une alimentation saine. Pour nga moytu jàngoro bi, dafay baax tamit suñu lekk ñuy xool lan la ñuy lekk, parce que nous savons tous que nous les femmes, nous sommes dans les cuisines, c'est nous qui cuisinons. Évitons les bouillons. Comment on les appelle encore? Tous ces bouillons-là, il faut les éviter dans l'alimentation.
Waa kër docteur du district sanitaire bu Vélingara ñoo fas yéene jagleel weeru octobre bi te mu yem ak octobre rose ngir ñaax askan wi.
Donc dañ si organiser si Vélingara tey, après dañuy dem Kounkané, dañuy dem Diaobé, dañuy dem Wassadou, dañuy dem Pakour, dañuy dem Bonkonto, dañuy dem Kalifuru, dem Madina, organiser tamit Manda Douane, Dubiru, ñu pare foofu ñëw encore def fermeture bi Vélingara, incha Allah.
Daaw district sanitaire bu Vélingara daf fi dépisté woon lu ëpp 1000 jigéen ci cancer du sein ak bu col de l'utérus.
Fii ci Sénégal nag, xayma bu ñu ko sukkandikoo ci ëttu taskatu xibaar yi ak yenn xayma yu ñu jot, lu tolloog 1800 at bu ne dinañ am lii di cancer, te nag ñu ci bëri dañuy faatu, maanaam lu tolloog 900 yi. Moo tax nag ñi nga xam ne ñoo dem jàngi ci lycée bu Kennedy daje nag daal di am nag démb ngir def nag 1000 femmes, maanaam 1000 ñu dépisté leen. Ci loolu daal jàpp nañ ne mbir mi jaar na yoon te faaw ñu sensibiliser jigéen ñi. Ñu daal ci teewlu ki nga xam ne mooy Fatim Ndiaye, moom moo nekk présidente bu association des anciennes de lycée de Kennedy. Ay kàddoom nag Amadou Ba moo ko taata.
Ñu ñëwaat, waa ACSET ñëw ànd ak bajanu gox yi ak médecin chef Senghor, qui est médecin chef du district, ñu ànd lëkkaloo pour mën a def dépistage yi pendant 2 jours. Daaw benn jour lañ defoon. Biñ defee benn jour bi, 400 femmes lañu amoon comme objectif. Faf Yàlla baaxee ñu, ñu am plus de 700. Léegi nag ren moo tax nag ñu ni ah kon daaw benn fan lañ defoon am loolu, kon ren dañuy def 2 fan. Ci 2 fan yooyu si lañ wax ni kon nag suñu objectif ren kon dañuy dem ba mën a def 2 jours pour am 1000. Donc si loolu sax moo tax tamit unité mobile bi, camion bi nga xamee ne mooy def mammographie bi, Yàlla baaxee ñu bañ indi ko, parce que dañ leen ko diggoon daaw, Yàlla baaxee ñu bañ mën ko indi ren jii. Feebar bi nag, statistiques yi moom li ñuy wax mooy selon les médias nee nañu 1800 cas am nañu, maanaam 1800. Léegi si 1800 yooyu, 900 lañ ci gis ñoo xamee ni dañu see faatu. Donc loolu mu nekk mbir moo xamee ni ñun ñëpp la soxal, parce que feebar bi nit ki dina yëg métit bi, mais famille beeg société bi ñëpp a ko bokk ak moom. Ndax boo xoolee feebar loo xamee da lay miraas daal, da lay miraas sa famille. Donc si loolu moo tax tamit ñu wax ni léegi dañuy jéem a xool nan lañ mën a jàppalee jigéen ñi pour ñu mën a xeexandoo ci feebar bi.
Leneen ci xibaar fii ci diwaanu Ngor la, ñoom la ñu bëgg daal ñu bàyyi seen naataango boobu ñu tuddee Jim Samb, de ñu koy woowe nag xeeru Ngor. Moom ndaw yi nag ñoom ñoo taxaw amal ndaje ak taskatu xibaar yi ngir ñu bàyyi ko. Ñu ngi ko tegoon loxo nag ci manifestation yi ci amoon gannaaw élection yi, di ñaan nag ñu jugé ko, libéré ko. Ki yor seen kàddu ni ki tey suba bi ñuy dajeek taskatu xibaar yi mu ngi di tuddee Jaara Cissé, ñu daal di koy teewlu ci micro Mamadou Ndiaye.
Samba yóbbu boogul ba tey ñoo ngi see toppala daw, boogul ba tey ñoo ngi see toppala def ay vidéo la témoin. Léegi nag monsieur le président, bu nuy Ngor si boppam yóbbante bi faw in jot ko dossier yi ki nga xamante ne mooy Jib Samb, ñu gën ko xam si xeer Ngor, lutteurs yi nga xamante ne tey ñoom ñoo initié li ni mel ak jeunes yi ñoo la yóbbante te yóbbante alal
ndax nit di wax métti na si ñun ñëpp ah.
Jibi Samb si boppam xeeru Ngor lañu soxla mu ñëwaat si dëkk bi.
Noonu lañ koy sante Yàlla.
Jib Samb si boppam la waa papa yeex yaay yi ak jeunesse am Ngor soxla mu dellu si waat fii si dëkk bi. Amal nañu njariñ ka jël 19 employés teg leen ne leen kaay leen ñu liggéeyandoo lu ñu am ñu bokk ko suñu biir bokk ko waa dëkk bi, kooku amul la mu desalateel waa Ngor. Monsieur le président, à moom lii, avec tout le respect que je vous dois, je vous aime te dama leen di mës a bëgg parce que maa dogu bëgg leen. Waaye sama papa ji nag Ousmane Sonko mu sell mi ah mësoon a taxaw wax ne xanaa gisu leen goney Ngor yi ni ñu def goney Ngor yi tey, donte bu ñu àndee ak yow te yow la ñu àndal suñu xol neexul, te fu ñu jëm fee dañ fay yegg, te pour ñu yegg fa il faut ngeen indil ñu nag Djiby Samba. On a besoin de Djiby Samba. Nous avons encore besoin de Djib Samba. Man en tant que sœur, en tant que rak, en tant que.
Mu nekk na ko waa Ngor di laaj nag seen naataango boobu ñu naan ko Jim Samb xeeru Ngor, ñu daal di koy teggi loxo ba mu delluwaat ci ñoom.
Leneen ci xibaar bokk na ci mu nekk 20eelu anniversaire bi nga xam ne Serigne Mourtada Mbacke di doom ci Serigne Touba ñëwoon nag ca diwaanu Tugal. Doom ji nag sëñ Mamor Mbacke moom mooy wéyal ni nga xam ne moo nekk li nu mel anniversaire bi ñu ko dem amal ci teewaayu nag kilifa yu mag yu mel ni Serigne Cheikh Khady Gueye Fall bu président association Lam Fall développement Sénégal, ak tamit association Serigne Fallou Fall, Serigne Moussa Koité ca Marseille, ak tamit fédération français association islamique bu Afrique, Comores ak Antilles. Baye Fall yi, murit yi yëpp daje fa woon. Ñu fay fas yéene amal nag ay waxtaan yu mag a mag jëm ci wàllu mouridisme ak tolluwaay bi ci àdduna ak Serigne Mourtada Mbacke ni nga xam noonu la defee. Kon Serigne Mamour Mbacke mu ngi noonu ca diwaanu Tugal. Leneen ci xibaar dañ ciy ñëw nag ngir wax ci wàllu koppar gi Afrique ak développement am. Ngir Afrique nag daal di jóge ci lu mu nekk, faaw ñu daal di am taxawaay bu am solo, maanaam jóge ci lii ci franc CFA, am suñuy koppar bopp. UEMOA, CEDEAO, CEMAC yëpp ñu daal di koy tas. Dina am nag ay métit métit, kon ni ko Sékou Touré dundee woon ba muy teg franc Syli. Waaye nag faaw ñu dajaloo ñun doomu Afrique yëpp. Ki ko wax nag mooy Eli Kamano, moom nag di artiste compositeur, nekk nag Afrique panafricaniste. Ñu teewlu ay kàddu.
Monétaire de l'Afrique.
Dépendance bi nga xam ne ci wàllu koppar am nañ ko ci franc CFA, lu tollu 14 ci ay dëkk ñëpp di ko dundee. Loolu laay fàttali ne combat la bu doy waar, ndax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy délinquants financiers yi, ni ñu ko organiser daal di koy def nag dugg ci sunu conscience. Il faut ñu réorganiser wu, daal di supprimer lu mel ma ay UEMOA, mooy espace union économique monétaire ouest africaine bi nga xam ne tamit moom wax dëgg Yàlla am benn njëriñ. Supprimer tamit li nga xam ne moo nekk CEMAC bi, moom jëm tamit ci wàllu Afrique centrale, seen mbootaay boobu, yooyu yëpp ñu daal di koy dindi, def ko nag benn banque boo xam ne Afrique ñoo koy moomal suñu bopp, am suñuy kopparu bopp, mun a def nag ay sacrifice. Dina metti nag, ndax xam ngeen atum 1958 président Sékou Touré défier français yi, daal di teg nag dindi franc CFA, teg fa franc Syli. Loolu nag gars yi sonaloon nañ ko ci baax. Am na ay risque, combat yu bëri la laaj. Waaw, foo jaar nag ñun Afrique yëpp ñu daal di daje mun a xeex gañe boobu combat.
Ça comporte beaucoup de risques, ça comporte un combat, mais ça nécessite.
Kooku Eli Kamano la tudd, di nga nekk nag artiste compositeur di guinéen, nekk panafricaniste. Mu dem wax ci wàllu koppar gi. Ñu ñëw wax xibaaru tàggat yaram. Abdoulaye Seydou Sow, ñëpp xam nañ ko, vice président la ci li nga xam ne moo nekk fédération sénégalaise bu football, jiite nag football bi di football amateur. Moom gannaaw bañ ko tere woon mu tukki ànd ak équipe ba bañ dem fële di dajeek Burundi ca Malawi bii paa nag ànd nag équipe nationale bi, bàyyi nañ ko mu daal di dem. Délégation boobu nag ñoom dem nañu fële nga xam ne moo nekk ca Malawi. Ancien ministre de l'urbanisme et de l'équipement et de équipe nationale, ñoom yegg nañu ni ki nag tey jii ci 6 heures du matin foofu nga xam ne moo nekk Lilongwe, mu nekk nag ci diwaanu Malawi. Ñu fas yéene fa amal nag jongante bu jëm nag ci ñeenteelu bëccëg bi nga xam ne nag Sénégal war na ko football ak diggante ak Malawi, gannaaw bañ ko gañee fii 4-0. Retour bi nag niki talaata bi lañ ko jàpp bu benn waxtu jotee. Kon xibaar mooy Ablaye Sow muñ tere woon tukki mujj naa dem ca tukki ba. Ñu jeexal xibaar yi ak dox boo xam ne nag dañ ko amaloon, ñiy def waa randonnée pédestre di Ligue de Dakar ñoo ko amal ngir xeex nag li jëm ci wàllu cancer yi dal jigéen ñi. Ñoom ñu nga déparé place du souvenir, jaar ministère bi nga xam ne moo yor wàllu wér-gu-yaram. Bañ fa jaaree, ñi nga xam ne ñoo fa nekk génn nañu wax ak ñoom, di SG ba ak directeur de cabinet ba. Lu tolloo ko junne, maanaam xaa 100 ci ay nit wala lu ko ëpp teewoon nañ fa. Ñu daal di teewlu kàddu ki nga xam ne moom moo nekk Omar Niass, moom mooy président bu Ligue de randonnée de Dakar, ci micro Amadou Ba.
C'est une randonnée que nous avons organisée dans le cadre même de la lutte contre le cancer du sein. Donc c'est
Nga xam ne moom la ñuy xeex lii di cancer du sein ak mois octobre bi ñu ko jagleel. Ci noonu nag mooy professionnel yor wàllu équipement médical bi, ñoom nag ànd ak fédération bi ville de Dakar ngir def nag benn dox boo xam ne ñu jaar ko nag ci mbeddu Ndakaar yi. Loolu nag jaar na yoon, ndax nag ñu ngi déparé place du souvenir, waaye lu tolloog 500 personnes ñoom ñoo ñëw te attiré nañ ay nit ñu bëree bëri.
Marqué coup bi nag dem ba ministère de la Santé daal di taxaw foofu, secrétaire général bu ministre bi ak directeur de cabinet bi génn wax fa tamit ay kàddu yu am solo ci ñaax nit ñi ci wattandiku lii di cancer du sein. Naka noonu ñu def nag ay innovation yu rëy ci at mi, bëgg nag njiit yi dégg ko bu baax.
De la lutte contre le cancer du sein. C'est d'ailleurs une innovation, on l'a jamais fait, mais aujourd'hui nous avons fait une halte pour que le ministre puisse parler.
Jërëjëf. Xibaar yooyu nag moom moo tëj xibaaru digg bëccëg yi. Di leen ñaanal mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñu dem teewlu seen biir kër ak fépp foo xam ne fa ngeen mën a nekk, ngeen yendu jàmm. Ñu tàmbali li nga xam ne moo nekk semaine bi di ñëw ngoon, incha Allah, bu 7 waxtu tegale 30 simili, Cheikh Diop dina fi teew. Bu 20h jotee di ngeen ànd ak sunu rédaction ci kàllamay tubaab. Di leen jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàpp ci xibaar yi ba mu yemb. Jàmm ak jàmm ba suba, incha Allah.